Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek wala yow.
Booy naka Ndambe ba saful kaani?
Ok.
Bul waxati loolu.
Xam naa la kaani guwaanaa bi ci def bi nga dëbb dafa sax.
Ah, man la wala yow?
Ah déet, yow yaa def marinade ba pare ne ma ma tibb ci frigo bi. Man de sant naa la, gërëm naa la, mel na fi mu toll nii taxawaalatuma. Dama daan pare pare bu ma newul Salim, maa ngi Île du Saloum, maa ngi Ngapparu, maa ngi Lac Rose, fu ne ma dem, fu ne, fu ne, fu ne. Mais léegi moom stable la.
Ah, macha Allah. Man daal lii laa bëgg.
Stable naa de.
Nit day liggéey. Te ndox loo am ci àdduna, lu dul liggéey amoo dara.
Dëgg la moom.
Te boo nekkee ndaw, li nga war a gën a mën a njëkk a taamu mooy di liggéey, di daan sa doole, loo am def ci sa bopp, dimbali say wayjur. Man lii rek laa bëgg. Gis nga man sama Ndambe gii.
Waaw.
Am naa ci lu ne.
Ah.
Maa la ko wax, damay bañ bii rek topp ma tax dama ragal bii ak bii.
Lan ak lan?
Lu ne nag am naa ci kër.
Kër?
Ah, bien sûr.
Jaay Ndambe kese.
Laa ilaaha illallaah, bàyyi leen di xeeb njaay. Am na ñoo xam ne ci xorom lañ tàmbalee. Sama xarit boobu aji siis, maamam bi, maamam bi ju papaam, xorom la tàmbalee.
Xorom, xorom lu mu ko
Xorom la tàmbalee ba am lu ne ci àdduna tey. Mais ka nekk Dakar Sandaga, ci lu mu tàmbalee?
Waaw.
Du socc.
Dëgg la de.
Tey amu ci lu ne.
Waaw.
Sama Ndambe ji ne bu ma ko xeebal, ndax am naa ci lu nekk de, teraanga bu ne sama Ndambe ji jox na ko.
Ah, man daal naa ci am samay xaalis, jënd si samay sëba yu baax, jënd si samay sañse, def samay yëf.
Ah.
Loolu daal laa bëgg.
Nit da day liggéey. Sama petit frère Pape Seck, ci Ndambe ji laa ko yóbbu Allemagne. Ma nga fa, ma boole ko Dut Fall bu Hollande, muy liggéey di daan dooleem, te ci Ndambe ji la.
Am nga ay nit nag.
Ah, waaw waaw.
Am nga ay nit Macha Allah.
Waaw, nel nel, macha Allah, lii laay bañ de. Danga maa woo ci waxtaan.
Waaw nag, waaw, damay waxtaan nag.
Nga bëgg maa catu nag.
Du ma la catu nag.
Nag lii tax.
Yaay sama man waaye du ma la catu mukk, Yàlla tere, du ma la musa catu. Yaay sama patron.
Waaw.
Mère Ndambe, borom Ndambe lu saf li, tubarkalla, macha Allah.
Patron kay bu lay conseil ngeen di waxtaan.
Ah, dëgg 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 la, wuy ma nag.
Xanaa xamoo cat ki la gën a jege nii moo la ko gën a mën a sam, xam nga loolu.
Waaye bokk nu deret.
Ah, bu waaye xol lañ bokk, te xol a gën a fort deret.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Ah waaw kay nag. Ci
Ay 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 ay, père café.
Xampal nànk, xampal nànk.
Kii sànq ba tey mi ngi la laaj ñaan nga.
Xampal nànk. Man xale yi xam nga mal mangé nii dafa nànk.
Yow bàyyi ñii.
Non, nit ka day mal mangé ci kat nag baaxul nag. Xam nga ah, na ku ne guerre.
Gis nga ko, saa yu fekkee client dina ko tànnaas.
Kii sama xarit la.
Di bàyyi tànnaas.
Bàyyi seytaane.
Seytaane wu ma, da nga tàmm tànnaas.
Sama xarit, kii sama xarit la, ba ma koy jaay café boobu xale bu ndaw la.
Yow bàyyi Ma joxal la ko.
Yow pas café. Pas café yow. Dañoo fanaan maag yow.
Eh, mais na ba baal ma. Ah, dama ñëw rek ñu soq ma ci.
Te buñ la soqee sa fit day dem ba tax doo ma nuyu.
Baal ma, yaay sama xarit.
Place bi ko ko moom.
Yow.
Ma yaay patron am tamit, tegal ko.
Est-ce que doo sama patron? Day yëgu ko.
Déedéet.
Dafa yëg boppam, da nga yëg sa bopp.
Lan moo tax nga naafeq?
Da nga yëg sa bopp.
Lan moo tax nga naafeq?
Yow café rek ngay jaay, réglal kii Ndambe li am na ci ay kër.
Eh.
Am muy sama.
Yow.
Yow. Yow.
Mais dama ko doon expliquer li ma doon wax ne Ndambe li teraanga gi ci am, Yàlla teral na la.
Bul catu. Moom café gi da laax li mu fi am lépp.
Kii kay amul dara.
Dara. Social laay def. Tey dama damay social laay def. Bu ma kenn xaar nag, bu ma kenn xaar, départ gu ma ba ngeen may xaar nag, wax dëgg Yàlla nag.
Café gi de tubaarkàlla, ñebbe li am na ci lu nekk, sama patron bi Yàlla da koo teral.
Waaye yow kii lan la?
Yóbboo sa rakk bi Hollande.
Xoolal.
Waaw, baax na.
Boo waxaatee dama lay dem, xoolal.
Waaw, baax na.
Du ma la doom, dama lay eau de javel.
Eau de javel.
Dama lay eau de javel de. Nii laa koy teppee nii, dagg ko nii.
Kii lan la ma nar?
Yaa ngi may dégg.
Déet nag, mais
Waxaatal.
Waaw de, waxuma dara. Waa déet, waa
Waxaatal samay kër.
Surtout eau de javel grain bii.
Xam nga dafa fort.
Waaw.
Surtout ñëpp a yàqu.
Mu comme ça mu noppi.
Papa, li nga wax léegi laa wax.
Déedéet. Fii laa la ko waxee woon.
Waaw, dama Ci place bi nga ma ko waxee, mu waxee ma fekkee place bi ma koy encouragé di ko wax.
Dama la ko waxee woon ci kanam.
Man maa la laaj, dama la laajul sax.
Mais mais
Dama la laajul lu mu ci am ak lu mu ci ñàkk. Ndax yow mi fi fekk yaa mën a xam lu mu ci am ak lu mu ci am. Man nga la man nga xam maa ngi moom nga fekk.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Eau de javel la.
Waaw si, parce que da nga mën a wax. Dafa am loo xam ne privé la, c'est privé, maa ak yow la.
Bu fii nga ko waxee, man nettali ko fii lan
Waaw, lu ma may nettali, maa la wax ne nga nettali ma.
Merci.
Yow kii ba nga ñëw fekk ma ak moom. Mais Ndambe nga ñëw dugg si maa wax ba nu jël la. Nga léegi nga bëgg ma du toog di duul pour wax ma li mu am ak li mu ñàkk. Tamit Ay duul.
Merci. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Merci.
Merci, aca na rees ak jàmm.
Da lay seg jàmm 500 la def da ngaa fay pa café.
Fay naa, fay naa.
Ah waaw, kon baax na. Merci fils, merci. Merci fils. Merci waay.
Xale bii ak am jom.
Xam nga dara sax. Xale bu am jom la.
Oto yëpp moo leen dara si koñ bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Salaam.
Noo def?
Ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Mi ngi nii rek.
Sama waa jàngoog, sama waa jàngoog.
Waaw, na ngeen def?
Sama noble baa ngoog, sama faris baa ngoog.
Billaay.
Sama waa jàngoog. Sama bërigo ci mbattal bi puus mu dem, puusut mu dem.
Dëgg la.
Sama noble bi, sama faris bi.
Waa la wax lii.
Sama xarit la.
Ndambe mi ak la bëgg.
Waaye kontaan naa de ci li nga ma nangul nii de.
Baykat bu mag bi.
Waaye mënuma laa bañal dara.
Kontaan naa de ndaxte nag dama koo wax ni ko. Jëfi xale rek ngeen jëfee keroog.
Yu ndaw.
Yu ndaw.
Dëgg la.
Da ngaa bëgg ma bàyyi ko ci mut bi ngeen nekkoon.
Déedéet.
Du yéen a taxaw fii tuub raam ne ay xale ngeen.
Xale sax yu mag yi waxtaan si yéen jugal dem
Ah man daal vraiment.
Bàyyi ma toog.
Kon da ngay tëj sa gémmiñ.
Bàyyi ko mu toog.
Ah.
Waaw.
Léegi nag projet bi. Mère projet ngi.
Waaw.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek. Man samay doomi réew rek ñoo ma tax a jóg. Te ñoo ma ñorit.
Dëgg la.
Wàññi boo gisit ci benn lay commencé.
Laay. Yaa baax.
Bi ma nekkee ci tool yi, ci hectare yi ma commencé yu ndaw la yoo xam ne ay traces rek la. Loolu ci laa ne tool yooyu di ci góorgóorlu ba agsi fii nag di roose di tooy xepp. di Xeebuma benn métier.
Yow mii.
Dëgg la.
Commencé ko former ay xale ne fa ak ñoom ca laa yendu ba ngoon jot. Cum suñu àll bii. Xaalis bi weex tàll ngi fi. Waaye yéen xameewu leen ko neen pour yéen boo leen tukkiwul rek jàppoo leen si dara.
Dëgg la.
Te suñu président bi sax da ngay mën a doon ci dara mu fekk la ci.
Dëgg la moom.
Nit da ngay jéem.
Dëgg la.
Te métier jarta xeeb. Loolu ma may li ma doon tey. Ak seen waaju baax ji.
Waaw.
Ne ci ndambeem biir la gëm boppam. Am ci lu ne nag.
Billaay yaa baax.
Da leen a nëbb boppam rek de. Waaye am na ci lu ne.
Léegi la wax ne am na ay.
Ma di leen xamal nag ñëw naa incha allah pour financer leen.
Waaw waaw.
Bu soobee Yàlla. Waxuma la dara sax, loolu moom pare naa ko ba pare. Waaye waxuma la dara sax, waaye sa kii sax moom daa saf xorom.
Kii xanaa.
Waaw.
Laay baay café de.
Waaye gis nga.
Eh baay café de.
Waaw, ba tax na man dafa am jàng yu may préparé.
Ah.
Waaye damaa bëgg koo xamante ne daf may yoral micro.
Dëgg la.
Te gis naa ne kii mën na ko.
Mën na ko.
Laa ilaha illallah.
Man rek dinaa ko nangoo fay 1 million.
1 million.
Avance ko
ci wax kase.
Waaw.
Lan.
Avance ko 500 000.
dafa cher de.
Kii loolu du métier bi.
Yow doo wax loo xam.
Ah waaye loolu du dara.
Yow doo tëj sa gat gi nga tëj tëj. Gis nga kii.
Naa def naa def.
Yow.
Déglul.
Yow.
Waaw yow xanaa jàng ja yore micro central jàng lan la.
Jàng.
Dalal gan yi.
Yow duñu woo ustaas yi ni mën.
Ustaas yi ñooy def conférence, man waxu ne ma dafa am nga gis nga wax.
Lan la wax, lan la wax, lan la wax?
Ne ma yoreel ko micro.
Ah neex.
Dalal gan yi.
Waaw kay, di dalal gan yi.
Mën nañ
di waxtaan ak ñoom.
Loo fay
Loolu moom ku
Boo waxee ma jokk ma jox ak.
Adja.
Àdduna nii la de. Ah gis nga kafeem gi da koo gëm. Ba tey mu jot ci millions yi mu war a jot. Àdduna gëm-gëm rek la. Waaye yor sa làmmiñ di bet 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 di wax rek. Lu waaye am nga teg ko bët boole ko mën a fen. Baaxul.
Jàng yi ma mujj a yor micro. Man jàng yi ma mujj a xam nga waaja yoroon mi jàng yi dafa kii micro courant ba mbëj ko mu gerte dem.
Maa ba muy taw.
Maa volon ba muy merci maa.
Fekkee woo ko, loolu TikTok lañ ko dugal ngay sos. Loolu vidéo jàmbur la, loolu moom fekkee woo ko.
Mais ki doon figuré wu ci ginnaaw du moom la.
Maa taxaw. Jël micro bi.
Moom la.
Non, kii mën na loolu.
Dalal gan yi. Dalal groupement des femmes yi. Dalal autorités yi, sous préfet, préfet. Ba ca gouverneur.
Dëgg la.
Maa koy dalal.
Dëgg la.
Adja dénk nga nag ku mën a téye bis.
Macha Allah.
Maa xam nga ni jàng yi du ma nangu ku fa daanu 15 minutes. Lu waay daanu 2 secondes, 3 secondes su ko mooy ma ne yanu leen yëkkat yaa sànni ca xaj.
Ñi daal la.
Dafa doy. Dafa doy.
Borom musóor yi baax yi taxaw ci kanam, ku takkul verre jàll ca ginnaaw. Te jàng yu ma mës a yor micro central, ah dama naan nit ñi jël leen note.
Dëgg la.
Papier feuille blanche na dem ku ne ngeen jox Parce que li ñuy jàngale si jàng yi nit ñi dañ ko war di noter di ko yóbbuwaat seeni kër.
Dëgg la. Dëgg la de.
Ndax fàtte dafa gaaw.
Pourtant nag jayu ma ko de. Dafa fekk ne àdduna loo jéemul doo ko mën. Est-ce que xam nga ne ñëpp a mën lépp? Ñàkk jéem dong dañ dul jéem. Nit day jéem. Nit boo taxawee ñu ne ku mën li volonté wul ne man.
Volonté bi nga ci am noonu day tax boo ci sumboo Yàlla da la ciy fekk si. Ah ah ah, nii la àdduna, nii la. Ah, nit del vo xoolal. Bëgg naa la bis ni ki tey.
Boobaa nga xam ni, boobaa nga
Bëgg naa la bis ni ki tey.
Asalaamaaleykum.
Salaam. Salaam.
Ah, yéen ngi coow rek.
Eh waay. Garmi.
Ci loolu nekk.
Ñu ngi nii rek.
Ah, mère Ndambe, ci loolu ne. Soxna si, ñu ngi ziar.
Maa ngi nii rek.
Bàyyi di am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Naka taw fexe tafaat. Naka yitte yi?
Ñu ngi nii rek.
Yéen a ngi kurti kurti.
Ñu ngi kurti kurti.
Noonu la dee tax am dara.
Alhamdulilah. Wuy ma, sa patron du taxaw ngay toog, jugal. Ñaa ma toog.
Dama koy.
Waaw, sama xarit nijaay dafa ñëw.
Naka
ko war a recevoir, dalal ko.
Waay waay, naka réew mi?
Ay waay, réew maa ngi nii rek.
Dëgg yaa ci mën de.
Waaw.
Ndambe daal bu neex yaa ci mën. Góor gu baax a ma ko doon wax. Góor gi Ndata Jaw. Mu ni ma nit bu defee li ko war, am li ko war, mucc ci li koy lor.
Ndata Jaw, ma yaakaar turu jigéen la, mooy Ndata Yàlla.
Ndata Yàlla ak Ndata Jaw bokkul.
Ah.
Waaw. Ndata Jaw yaayam a yaradaloon lu mu am mu dem. Mu tuddee ko. Waaye ni daal nit bu defee li ko war, am li ko war, mucc ci li koy lor. Waaye nit bu deful li ko war, ci li ko wër li koy lor, bu dikkee li ko wër a koy war. Te man a joo gis du waaj. Waajaa ngi ci biir gaañ ci cell moom ak moom, te waajoo ji gaañu ko xam te yaay gaay waaj.
Dëgg la.
Labali fas taxula fas raw.
Déedéet.
Raw nga ca kanam. Ku lay séntu ci ginnaaw rek moo ci xala des, yaa ngi ca kanam daal dëgg-dëgg sama jarbaat bi lii.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa baax.
Ma kontaan.
Keroog bi mu fi àndee ak Alaaji Mansour, bëggoon naa la ko wax. Problème mu Ndambe rek laa am.
Lan?
Problème mu Ndambe. Ma ne daal dëgg-dëgg keroog moo lépp keroog la ko yóbbu.
Defaral ko Ndambe.
Toxo, toxo, toxo.
Defaral ko.
Dana fii di épidémie.
Toxo.
Kii li muy sëq ci kaw Ndambe kii.
Yow dama sëq ci kaw Ndambe.
Mais daal yëg leen daal bëgg nañu daal.
Dëgg la.
Bëgg nañu trop daal.
Ndeysaan.
Wax lu baax ku baax du fi jóge.
Dëgg la.
Depuis ca góor gi ki nga xam ne mooy góor gi Mbay Fay moo daan ànd ak sama Góor gi Mbay Fay moo doon njugatin, Alaaji njugatin bu baax mi ne.
Dëgg la.
Moo tax yow bete bete nga ñaari yoon. Yow ku lay xaar Yàlla na xaar.
Amiin, amiin.
Moo tax daal dëgg place bi daal Yàlla na doon ay place yi place.
Amiin waaye amiin, amiin.
Te di wax daal dëgg-dëgg nit loo gëm mu jariñ la.
Dëgg la.
Lii nga am daal gëm ko te xam ne moo lay jariñ. Yàlla sax boo koy ñaan te mu gis ne li ngay ñaan gëmooloo ko du la may dara.
Dëgg la.
Waaye fexe gis na ni sal sa gëm-gëm mooy xeeñ ni.
May ko mburu. May ko mburu, tegal sama nijaay mburu.
Non, mburu bi baax na, xam nga mburu nag bu amee rek mooy li nga yaakaar amul. Li mën na ma doy.
Baax na.
Waaye yow mel na me yow kii waxam ji neex na ma de.
Kii mooy garmi.
Waaw.
Li mu wax, li nga wax ci boppam.
Waay waay, yaa baax.
Moo am harmonie nag.
Yaa baax.
Te teg ko ci heure ak temps.
Mais heure ak temps mënta weesu li nga sañse. Yow ku la gis xam ni dame de fer nga, liggéeykat la. Jàmbaar la.
Mooy borom projet yu mag yi ci réew mi.
Chemin de fer lay liggéey.
Ah.
Chemin de fer la nekk.
Kii di femme de fer di baykat.
Waaye dame de fer yow dëj sa gémmiñ.
Xam naa fer bi dégg tax.
Kontaan naa ci moom de.
Waay waay, ñoo gën a bëgg.
Maa ngi toog di ko déglu rek nag.
Kii de moom.
Waaw, man daal wax lu baax ku baax rek laa nekk ci réew mi. Fexe daal xam nga réew mi jamono ji dafa jaxasoo. Kenn waxatul lu baax.
Déedéet.
Te ñun ay mag lañu, fekk démb, fekk tey, fekk Lamine Koura Gueye, fekk Wal Joojo, fekk la Joor. La Joor bi muy xeex ba daanu deqale maa ngi toog.
Ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le